Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa majjada wa karrama ala xayri xalqi Muhammadin miftaaxul hataya wa nurul ijabati, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirina ajmain, wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mushahiduna alkiram, zukuran wa inasa, sigaran wa kibara, nuhayikum bi tahiyati alislam alxaalid altayib almubarak, wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, waaye di balu ñëpp àq te di leen ko baal, di ñaan ci sunu borom Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Dégg di sunu nuyoo ak sunu ziyaara, di ziyaar xalif général des Tidianes muy Serigne Babacar Sy Mansour, ak xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Waaye noonu la ñuy nuyoo Cheikh na Cheikh Naama Aydara, xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou. Tabaarakallaahu, mbokk itam noonu la ñuy doxee, macha Allah, dem ba Cene ba nuyu xalifa ba ziyaar ko, waaye dem ba sunu waa kër maam Limaamul Mahdi yu ca Yoof nuyu xalifa ba ziyaar ko. Waaye itam noonu la ñuy nuyoo sunu waa kër maam Bu Kunta Njaasaan, dem ba Kaolack nuyu xalifa ba Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Niass ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass ak mboolem xulafaaw yi ci réew mi, aima yi, asatis yi, ak fu ñu mën a nekk, borom xam-xam yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Waaye itam tabaarakallaahu noonu la ñuy nuyoo famille sunu baay Alhaaji Ibrahima Sakho, di nuyu xalifa ba muy Serigne Habib Sakho, di ko ziyaara bu baax a baax a baax. Di nuyu nag Pape Sakho Ilimaan, di nuyu ko ziyaara ko bu baax. Niw njabootu sunu baay Ibrahima Sakho gépp, tabaarakallaahu, Serigne Sega Sakho ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, bawuñu kenn ci ñoom. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla aar ñu aar leen, sàmm ñu sàmm leen. Noonu la ñuy demee nag ba Makkatal Mukarram wala Medinatul Munawara, fekk fa kile di Oustaz Assane Diouf, ñu nuyu ko ziyaar ko. Waaye nag noonu la ñu nuyu Oustaz Hady Niass di ko ziyaara bu baax a baax, di nuyu nag mboolem xulafaa yi ci réew mi, bawuñu kenn. Xam ngeen ni seen émission ziyaar nu mu ko baaxoo di defee ak yéen juma mubarak bu ne, tabaarakallaahu, ñu koy ànd ak sunu wóolëre, sunu soppe, sunu xarit, mu nekk fii ci kër gi di ci liggéey liggéey bu rafet, muy Xaaji Baye Sidi Ngom, di nuyu ko moom tam ziyaar ko bu baax a baax, di ko wax juma mubarak. Waaye tabaarakallaahu noonu la ñu nuyee Seyda Zeynabu Fall, tabaarakallah, ndaanaan, macha Allah, Seyda Zeynabu borom feer yi, tabaarakallah, ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziyaara bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye Yàlla dogal nag tey ñoo am ay gan yu màgg, gan yu tedd, tabaarakallaa, ku ci mel ni a Cheikh Mouhamadul Moustapha Kane, ñu nuyu ko ziyaar ko, ku miin ëttu Baye Alhaji Ibrahima Sakho, miin njaboot ga, xam ko fa bu baax a baax a baax a baax. Ci noonu tam la ñu nuyu a Cheikh Mouhamed Diouf, macha Allah, moom it ku miin xadara ba, xam miin ko fa bu baax a baax ci njàmbaaram ak taxawaayam, macha Allah, ngir ñëw rek assister ci émission bi. Loolu day wane cofeel gi mu am ca kër ga, cofeel gu am gi mu am ci sunu baay Alhaji Ibrahima Sakho, waaye cofeel gi mu am ci njaboot gi yëpp, tabaarakallaahu. Ah, mu mel nekk Xaaji Baye Sidi, ñu nuyu la, asalaamaaleykum wa rahmatullah, juma mubaraka.
Alhamdulilah, waaleykum asalaam yaa ustaaz. Ñu ngi ziar mbokk jullit yu tedd yi fasantikoo yi ci réew mi, di wax ne baatu bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziar Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ziar Sëñ Amdi Xadi Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Waaye noonu la ñuy siyaare bu baax a baax sunu buntu ci Cheikhul Khadim, moom Cheikh Moussa Gueye mu sëñ Moustapha Lakram, di ko jox wàccuwaayam. Di ziar bu baax Cheikh Mouhamadou Mahi Niass, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Noonu la ñuy ziare bu baax a baax ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ziar umma islam gi yëpp, jox leen seen wàccuwaay. Waaye di ziar bu baax a baax kilifa gu tedd gi ñu jàkkaar lool muy Mouhamadul Moustapha Kane. Waaye noonu la ñuy ziare Mouhamed Diouf, di ko jox wàccuwaayam. Yaa Seyda, noo ngi koy ziar, ñoo ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Di ziar ñi nga xam ne ñoo tàmm seen émission Minbar, ànd kook ñi nga xam ne ñoo di jotaay wi la nga xam ne moo di jotaayu diine, jotaayu l'islam. Waaye nag oustaz, tey fi ñu bëgg a dugg di góor Yàlla gu mag, góor Yàlla ku bëggoon yonent bi, góor Yàlla boo xam ne saa bu doon waxtaan ci alquran, sa xel, sa xol, sa yaakaar yépp day fay delluwaat ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu jublu ci bés bu am solo, ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. Bismillah.
Jërëjëf Baye Sidi Ngom ci ouverture bu rafet boobu la ñu nuyu la, delluwaat la nuyu ak ziar. Seyda, ñu ngi lay nuyu di la ziar, juma mubaraka.
Macha Allah, yow Oustaz, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Ama baad, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina ci gox yi fasantikoo yi, yéen ñi safoo saxoo télé bu mag bi lee Walf TV, la voix des sans voix, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bu ñu buur bi subhaanahu wa taala booleel, muy asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax a baax, daal di julli si yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi nekk ci biir réew mi, bàyyiwuñu kenn, suñu limee dañuy juum. Yàlla sàmm leen, aar leen, bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam, bañ leen di weer ak a weeri. Naka noonu lay nuyu sama wayjur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaye noonu lay def di ñaanal sama wayjur bu góor, fu mu tëdd Yàlla na ko fa malaaka yërmande fekk, ak bépp niwu jullit bu daal di tëdd foofu, Yàlla jéggal leen seen bàkkaar, waaye woyofal suuf seen kaw. Duñu fàtte benn yoon ñi nga xamante ne nii ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi wala ñi tëdd seen biir kër daal di tawat, Yàlla fëgg seen bopp te bañ a tëddal kenn. Ñi caabi féetee ginnaaw, Yàlla génne leen ci xat-xat yooyu ñu nekk ba ñu delluwaat seeni activité te bañ a def lenn lu leen fa delluwaat. Macha Allah, di leen wax juma mubarak. Saa su ne ñuy ànd ak yéen ci émission Minbar, waaye di nuyu suñu invité yu am solo yi, macha Allah, yaa oustaz Mohamed Diouf, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko jox wàcc waayam, di ko tatagal bu baax a baax. Waaye di nuyu ki nga xamante ni mooy El Hadj Moustapha Kane, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko jox wàcc waayam, di ko tatagal. Duñu fàtte benn yoon Baye Fall international, Baye Sidi Ngom, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Waaye bàyyiwuñ kenn, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen wax juma mubarak. Kon yaa oustaz, kàddu yaa ngi noonu.
Jërëjëf Seyda Zeynabou Fall, macha Allah, ñu nuyu la yow tam, ziyaaraat la bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag du ñu fàtte suñu chauffeur bu baax bële, suñu mag ju tedd bu baax loolu di Serigne Babacar Ndiaye, macha Allah, di jàmbaar joo xam ni ku sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Ñu ngi koy nuyu, di nuyuwaale suñu mag grand El Hadj Mbaye, di ko ziar, Khalifa Diouf, El Hadj Mbaye, Modou Mbaye, Mansour Mbaye, tabarakallah, ñoom Birane, ñoom Jibi, bàyyiwuñu kenn, tabarakallah, waa grand place ba. Ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla yërmandeem ak xéewalam, Yàlla nañ ko Yàlla defal te defal leen ko. Xanaa rek ñu ñëw nag ci suñu gan yu tedd yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah, Haji Mouhamadul Moustapha Kane, bisimilah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaleykum salaam yaa Oustaz Diaw, Oustaz
Souleymane Baye Sidi, Seyda Zeynab.
Ngom, yaa Seyda. Ku nuyu ku ne dañ la war a fay. Waaye salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi nga xam ne ñoo safoo télévision bii di ko seetaan, di ko déglu, Yàlla dogal seen cofeel na ci moom. Ñu ngi di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen balu ak, di nuyu sama frère Imam Diouf bii nga xam ne fu mu jóge sori na lool ngir fekk jotaayu tey bii. Et di sant Yàlla nag bu baax ci jotaayu tey bii, ngir ki ñu war a waxtaane di nitu Yàlla boo xam ne bi ku ne xam na dimension ci réew mi ak fudul fii. Yàlla dimbali ñu ba jubal sunu làmmiñ ba la ñuy wax ci moom mu dëppoo ak li am.
Amiin.
Bi jaayi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu techniciens yi, di nuyu képp koo xam ne ki dugal na loxoom ci émission bi mu sotti. Di nuyu ñi nga xam ne Yàlla dogal na xëy na bëggoon nañu seetaan waaye seen santé mayu leen ko, Yàlla fëgg seen bopp, delloo leen ak seen sago.
Amiin yaa rabbal.
Ñëlee caabi féete ginnaaw, moo xam dañu juum ñu dugal leen fa wala dañu juum ñoom dugg fa, Yàlla xettali leen, dellusiwaat leen ci société bi te jubal leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal.
Ñëpp daal ñu ko xam ne ki safoon nañu Walfadjri, incha Allah ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu leen, jàppale leen ci biir ak ci biti, te télévision bii di Walfadjri Yàlla jëmale ko kanam.
Jërëjëf.
Incha Allahu taala.
Jërëjëf El Hadj Mouhamadou Moustapha Kane, ñu nuyu la, ziar la bu baax a baax a baax a baax. Waaye noonu la ñu nuyu nag ki lee di Mouhamed Diouf. Mouhamed, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Souleymane, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal ci dalal bi ñu dalal ci télévision Walfadjri, di nuyu suñu mbokk
Baye Sidi.
Baye Sidi.
Ngom.
Seyda Fall, lay nuyu bu baax a baax.
Zeynab.
Waaye tam di nuyu sama mbokk, sama mag di Mouhamadou Moustapha Kane. Waaye noonu la ñu delloo nuyu suñu xalifa bi di sëñ Mouhamadou Habib Sakho, moom ak i njabootam yëpp ak i rakkam yëpp, tabaarakallah.
Tabarkalla. Tabarkalla.
Mboolem ku maam Ilimaan Sakho Njaboote, waaye itam mboolem ko maam Ibrahima Sakho njaboote, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen ñaanal taxawaay bi, yal na Yàlla gën koo dëgëral. Mission bi nga xam ne ni moom la góor gi bàyyi ci seen loxo, yal na Yàlla teg leen loxo ba ñu matal ko ci jàmm. Noonu la ñu nuyu itam mboolem téléspectateur Walfadjri, di sof ci sunuy ñaan, ñaan yi ngeen ñaanal réew mi, yal na Yàlla doole fi jàmm. Julli bi ñuy dëkkmal, yal na Yàlla may ñu ba ñu àgg ci ak jàmm. Di nuyu sunu sëriñ Seel Xaaji Malick Faye Thiafra, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Hadj Mouhamed, tabarakallah, ba tey rek noonu la ñu nuyoo Cissé Sakho nag. Waaw, maa ngi nuyu Cissé Sakho Moustapha, sama xarit moom tam, tabarakallah, Sakho Elimane. Ñu nuyu ko, nuyu soxna Sakho nekk këri kaw, moom ñu nuyu ko, waaye nuyu Nafi Sakho, waaye itam duñu fàtte soxna Ako Sakho, waaye itam Fat Darame, ñoom ñëpp tabarakallah, foog ñu nuyu leen nag, njabootu góor gi lañu, njabootu Baye El Hadj Ibrahima Sakho lañu, ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp dans le cadre général rek. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Mbokk yi, noonu laay demee rek ànd ak Mouhamad Diouf Fall, Mouhamad Fall, tabaarakallaahu, ñu ñëw ak moom, mu ñëw ak ñun ci rubrique li ci tant yi. Mouhamad Fall, ñu gën ko xam ci Modou Fall. Modou, rubrique li ci tant yi, incha Allah, tampon.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Jërëjëf Modou Fall, macha Allah. Tey nag mbokk yi, xam ngeen ni rubrique li ci tant yi dina am tey, fas yéene nañ cee dalal njabootu sunu baay, sunu maam El Hadji Ibrahima Sakho yi nga xam ne ñoo fi teew tey, ñu fas yéene waxtaanee lii xew nag ca campement Ngexoox di am le 9 juin, incha Allahu taala. Ñu muy abasa bi, yaakaar naa loolu dul kenn di laajte ci réew mi, ñëpp xam nañu taxawaay yu rëy yu mag yi nga xamante ne njabootu sunu maam El Hadji Elimane Sakho, muqaddamu Seydi Hadji Malick bu mag boobule, jàmbaaru l'islam boobule, nga xam ni moo jur waliyu bu mag boobule, borom xam-xam bu riche boobule, muy sunu baay El Hadji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi, nga xam ni ku ne ci réew mi ak bitim réew rek, bu ñu tuddee El Hadji Ibrahima Sakho, sa xol am na lu muy yëg, sa xol am na lu muy bége, sa xol am na lu muy kontaane. Xel yépp di dem ci mawlidi rasul, guddi gàmmu Tiwaawan, taxawaay yu rëy yam cay am, di waxtaane yonent bi, di ñu ko génneel, di ñu ko jox ci ni ñu ko déggee ci sunu niveau. Ndeysaan, muy borom xam-xam bu mag a mag a mag, bàyyi fi lu rëy lu dul fay ba yowmal xiyaam, muy salaatu tasbiix boobu di am ca campement Ngeexoox. Incha Allah imaam Moustapha dina ci ñëw bu baax a baax a baax, waaye imaam Mouhamed Diop dina ci ñëw bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Moom ci jëm boppam, incha Allah, la ñuy bàyyeek Xaaji Modou Fall mu ñëw indil ñu góor gi nag, tabaarakallaahu, sunu baay, sunu maam El Hadji Ibrahima Sakho Ilimaan. Moom ci boppam lañ leen di bàyyi ak extrait, ngeen seetaan ko, ñu door a dellu si waat ci table ji, incha Allah. Bismillah, Modou Fall.
Lu lislaam laajoon ci njëlbéen, Moustapha bu julli waan dee ba nit ñi tëdd, day taxaw di naafi bañ ne salaatu xayru mina xummi layla lañ ko wax. Xummi layla, liif geeg laam gi dafa tàbbi ak lamarake. Nabi 2 jours la ko def ganda daan. Alxuraan dina tege ba mu yàgg muy teggi di wàññi, dina tege ba mu yàgg mu annulé ko tegaate leneen. Dégg nga, ba mu taxawee ñaari fan guddi bi ñaata salaatu mu daanu la ko Yàlla ne aw unqus minhu qalila, aw unqus minhu qalila. Noo ma koy def? Mu ne ko léegi bul taxaw layla, taxaw nisfu guddi gi, 12 heures de temps la. Moom laa la waxoon nga naafile ko 10 na taxawal 6, nelaw 6. Waaw, taxawal 6, nelaw 6. Nabi def ko ca ñeenteeli fan ba tànk yi nii. Alxuraan di lislaam ne ko aw unqus minhu qalila, 6 si wàññil dee yi te taxaw kat yi. Waaye nag ci 12 heures de temps ya ak ci 6 yi ak ci 4 yëpp, li may wàññi lu alquran bokk ci moom, lu mu mën a mel wala seen alquran ak tartil. Di dem nag alaaji, di dem nag, di dem ak santaane bi, bàyyi ko taxawal genn wàllu guddi gi wala sunni su guddi gi wala nisi fi guddi gi. Ba mu demee ba saar bi jeex, mu changé.
Daal di indi nag mansuux. Nee na la mu jëkkoon a santaane. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusi layli. Xaw ma daf ko yërndu, xaw ma daf ko tër, waaye mu ne ko sa borom yëg na ne li mu la sant defu la ko. Li ma la taxawloo woon taxawuloo ko. Du yow nag wa taifatun min alladina maaka ak ñoom Ababacar yëpp ku ci ne yëddu naa la. Taxawoo layla, taxawoo nisfa, taxawoo sulu. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min sulusi layli wa nisfahu. Wa sulusahu sax yaa ngi taxaw lu ko yëpp wa taifatun min alladina maaka. Te kat wallahu yuqaddiru layla wa nahaar, Yàlla daf la santoon nga taxaw guddi gi tout, taxaw bëccëg gi tout. Léegi nag xam na ne alima, xam na ne du ngeen ko mën an lam tahsuhu, yëg naa ne du ngeen ko mën, ma fataaba alayhi, ma wàññi si tuuti. Lu tax du ngeen ko mën? Ndax daf ci am ñoo xam ne yadribuuna dañuy baana baana fi àdd ci dëkk yi, su ko indoo baana baana doo mën a jullee naafila. Wa aaxaroona ñenn yëkkatoo dañuy def attaquement xeex ba guddi, kon du ñu mën a nelaw guddi gi. Kon nag léegi xam nga ni ñu def faqra'u maa tayassara minhu. Waaye nag wa aqimu salaata wa atu zakata wa aqridu llaaha qardan hasana. Nga gis laa biiru tabaraka wa taala ci jaamam yi ni ko sëriñ bi waxe, te mu ngi jaare ci leeru sayyidil wujudi wa alimi shuhudi sayyidina mawlana Muhammad. Gis nga Maodo, bisimillahi, ba shiin mimara liif laam laam alsaxeer, ñaata araf la? Juróom-ñaar. Bisimillahi ñaata araf la?
Saba, saba.
Waaw kay. Asamaan ñaata la?
Saba, juróom-ñaar.
Suuf si nag?
Juróom-ñaar.
Fan yi ngay dunde te koy jet yokku?
Juróom-ñaar.
Matière bi ngay lekk ci abasa?
Juróom-ñaar.
Fi la ca aji, fi nga jaar ba doon nit?
Juróom-ñaar.
Ah, kon juróom-ñaari juróom-ñaar ñoo du man mi ko def, yeyoo naa ngeen su jotal ma juróom-ñaari cër. Ni jëyi laal suuf ak ñaari tënk ak ñaari oy ak ñaari tànk. Ku mënul lii yeyoo wala su jot. Lalal naa leen juróom-ñaari suuf, mbaalal leen juróom-ñaari asamaan, utal leen juróom-ñaari fan yi ngeen du génn samedi ba samedi du passé. Matière bi ngeen di dund, inna sababna maa shaba summa saqaqna arda saqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa gadban wa saytunan wa naxlan wa hadaiqa. Fi nga nekk ndox ak fi ngay nekk nit itam juróom-ñaari tawran la. Atwaaran. Bii nga doon ko ndox mu weex, bii nga doon ko deret bu àndul ak suux, bii nga doon ko suux bu àndul ak yax, bii nga doon ko yax bu àndul ak siddit, bii nga doon ko siddit bu àndul ak der, bii nga doon ko der bu àndul ak ruux. Juróom-ñaari tawra yooyu ci laa la bind, di la dindil ci juróom-ñaari matière, lalal la juróom-ñaari basan, mbaalal la juróom-ñaari asan.
Tabarakallahu, macha allah, jërëjëf Xaaji Modou Fall, macha allah, ci liggéey bu rafet bi. Xaaji Mouhamadou Moustapha, waliyul kabir baa ngoog, waliyul shahir baa ngoog, borom xam-xam aarif billahi baa ngoog, muy sunu baay El Hadji Ibrahima Sakho. Tabarakallahu, ñuy waajal bisu Abbasa bu rëy boobule. Waaye gis nga rek lu mu gàtt gàtt rek li ñu am joto am te seetaan ko, xel yépp dellu si waat na ci góor gu tedd googu. Xaaji Moustapha, su ma la doon laaj kan mooy El Hadji Ibrahima Sakho, lan nga may wax?
Xam naa sax tontu li du matale. Ndax góor gi nitu Yàlla la boo xam ne dëgg la, ay mbiram saayire na, waaye li baatini moo ëpp. Damay delloo nuyoo njabootu Cheikh al Islam Cheikh Al Hadj Ibrahima Sakho. Nuyu leen kenn par kenn, tàmbale ci xalifa bi ak ay rakkam yi ci toftalu. Li tax mooy boo naree sañse, mbubu mi gën a rafet moom ngay mujjee sol.
Dégguma la de. Boo naree Waaw.
Boo naree sol lu rafet. Loo xam ne ku la gis nawam dog.
Waaw.
Ngir taar.
Waaw.
La gën a rafet moom ngay mujjee sol.
Oh.
Moo tax ma mujjee ci ñoom.
Est-ce que
Cofeel gi ma Yàlla baaxe woon, sarax ma ko ci Cheikh al Islam Cheikh Al Hadj Ibrahima Sakho, dafa rogaat ci njaboot gi yëpp.
Est-ce que
Ma sopp leen te Yàlla tax, di jëflanteeg ñoom te Yàlla tax. Ñu jàpp ma seen jikkoy bopp.
Ndeysaan.
Ba fii ma toll nii. Cheikh El Hadj Ibrahima Sakho, il faut que ñu xool li mu def ci gàmmu. Fan la fekkoon gàmmu ak fan la indi gàmmu.
Te wax na nag ne dama làqoo siira rasulullahi Waaye sama affaire pire mooy fiq.
sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que, est-ce que.
Góor gi bu njëkk bu ñu daan gàmmu, ñetti sëriñ mbaa ñeent ñooy ñëw, ku wax jox sa moroom. Bu njëkk bu ñu daan gàmmu, kay gàmmu day ñëw indi xilaas sab bi, tari la lépp ba mu jeex, ba temps jeex, keneen jël tari la lépp mu jeex. Bu njëkk bu ñu daan gàmmu, tant mi yëpp ñooy baaru. Cheikh Islam Cheikh Ibrahima Sakho bi mu ñëwee, moo njëkk indi équipe bu jàkkaarloog moom muy firi.
Ndeysaan.
Jóg taxaw diggante minuit ba 6 heures du matin.
Allahu akbar.
Yemu ci, jël thème boo xam ne ci xilaasu zahab bi, bu la ko firilee rek mu mel ni yow da nga fekk événement bi. Li ko ko may nag, dama foog ne mooy cofeel gi mu amoon ci maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax mu gaaw a dégg ay mbiram, gaaw a Yàlla may ko ci loo xam ne may ko keneen. Da daan def bu gàmmu jotee mu indi événement, maanaam li xew ci jamono boobu, mu boole kook aaya ak addis yi nga xam ne moo dëppoo ak moom, jaar foofu jàll dem. Dafa amoon aussi stratégie de communication. Am na bés muy gàmmu daan ne gars yi, yonent bi kat du dem àjjana. Fekk benn waay 24 décembre la woon, mu nga war a am feneen fu mu dem, mu tiit ne bu fekkee yonent bi may demul àdduna, kan mooy demul, moo demul àjjana, kuy dem àjjana? Mu ne balaa tànt may jeex, dina balaa ñu rompe tànt mi, dina leen wax fu muy dem.
Est-ce que Est-ce que
Continuer, waaye taxaw rek. Mu dóor ay alxuraan ji, addis yi, ay ji, alxuraan yi, addis yi, ba ñiy jeexal. Mu ne gars yi, yonent bi du dem àjjana, àjjana mooy fekk si yonent Yàlla Muhammad Xam nga stratégie de communication boobu mu amoon, Fexe na ba waa jooju fu mu bëggoon a dem te neexul Yàlla, mënu faa dem.
sallallahu alayhi wa sallam. communication bu rëy la. Mu téye ko.
Ak yeneen ak façon yu bare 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 yoo xam ne moom lay def, moom lay doxalee ba nit ñi wëlbatiku sopp gàmm. Sa tasbiya bi, wala ñu àggali foofu ba pare.
Ca ñëwal.
Sa tasbiya bi stratégie la boo xam ne bi pour mën a récupérer jeunes yi. Lii may wax nag, maa ngi ko nammoo, maa ngi ko nangoo ci làmmiñu xalifa bi, Alxaaji Abib Sakho.
Est-ce que
Mu wax ne góor gi dafa toog benn bés, mbooloo romb ko, am fu ñu jëm, ñu ne ko diw doomu diw ma nga ca, diw doomu diw ma nga ca, diw doomu diw ma nga ca mboolam. Mu oo leen, laaj leen, ne leen fu ngeen jëm? Ñu wax ko fa ñu jëm. Mu ne ñu ne mu leen lu tax ngeen di dem foofa? Ñu ne ko papa, dañu amul fu ñu dem. Mu ne balaa déwén insha allahu taala dinaa leen wutal fu ngeen dem. Song téere yi.
Est-ce que
Song téere yi, song téere yi, fekk fi loo xam ne mag ñaa ngi ko doon def, naam, mag ñaa ngi ko doon def, waaye dañ ko doon def yemale ko ci seen njaboot, yemale ko ci seen bopp, yemale ko ci seen xamel. Moom moo ñëw génne ko xalalan ci biti. Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Sakho, naam, fa tabarakallahu, nit la koo xam ne Yàlla mayoon na ko ci côté àddina ak côté alaxira, parce que ni muy fexee ba kenn ku ne mu fexe Yàlla saf la, jaarale ko ci Sayyiduna Muhammad Stratégie la boo xam ne bi la moom rek la ko Yàlla mayoon.
sallallahu alayhi wa sallam.
Et kooku nag moo xewle xew-xew bii.
Xew-xew bu màgg.
Xew-xew bu màgg bu rëy bii.
Waaw.
Nga xam ne dégg naa ci alaaji xalifa bi Sëñ Habib Sakho mu wax ne mooy lutte contre péché, lutte contre maladie bu ne wax nañ ko fi. Ku tardé, péché moo la tardé. Soo toogee bari ay looy feebar lu bari, bàkkaar yu bari moo la ko yóbbee. Sa wërsëg bu taxawee, bàkkaar yu bari moo la ko yóbbee. Te mag ñi la ñu yittewoo mooy dëgg la sax nañu yóbbaale tuyaaba, waaye na leen Yàlla jéggal seen bépp bàkkaar. Loolu la ñuy yittewoo. Seydina Omar radiyallahu taala anhu ci mujjug dundam loolu la dénk ak njabootam. Ak a neexoon man Omar bu ma dajeek Yàlla mu bañ ma topp benn bàkkaar te bu du ma fay benn yiw. Bàkkaar mooy di diisal nit. Góor gi nag génneel ñu sirru boo xam ne, parce que daf ci am yoo xam ne dafa mën indi tuyaaba, indiwaale dindi bàkkaar. Ak yoo xam ne dindi bàkkaar rek la mën. Ak yoo xam ne indi tuyaaba rek la mën. Moom nag mu songal ñu boo xam ne bi Boo ko jëfandikoo nii mu la ko waxee, mën naa am ndimbalal Yàlla tàbbi ca ba lu doon bàkkaar ci yow mu deñ.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Góor gi Abbas.
Sëñ Abbas Sall.
Mi nga xam ne man asbatal mawta xibrun aylama ulama Faalul fuhulati abbaasu ala salami.
ay waaw.
Mooy fóoree xeet, mooy yëg ci mbaggi boroom xam-xam yi. Moom la yonent Yàlla Muhammad ne woo ko ne ko: "Papa, doo ñëw ma déy la, doo ñëw ma jox la, doo ñëw ma buux la loo xam ne boo ko defee benn yoon, sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, yi feeñ, yi nëbbu, yi nga tey, yi nga teyul, yi nga def bëccëg, yi nga def guddi, yépp Yàlla baal la ko." Mu ne ko: "Jox ma ko." Mu jox ko saatu bi, jox ko julli gii di saatu tasbiha. Dañ koy wooye saatu tasbiha, dañ koy wooye saatu tasaabixi, ndax ay sàbbal rek la. Te nag jàng nga ne fan yi ñu toll di fukki fan yii, wal fajri wala yaali ashri, ay yaali ashri bii mooy fukki fan yi nga xam ne moo gën a neex Yàlla ci li ñu koy jaamu. Parce que am weer yoo xam ne seen fukki fan yu jëkk moo baax, moo gën bokk. Am yoo xam ne seen fukki fan yu digg moo gën. Am yoo xam ne seen fukki fan yu mujj moo gën. Bii nag fukki fan yu jëkk yi moo mujj.
Bii moom fukki fan yu
Moom fukki fan yu jëkk yi moo gën. Ñu jox la ci jaamu Yàlla boo xam ne bële ay tasaabix la. Dëgg dëgg dëgg, ki la ko defal, amel nga ko cant ak ngërëm ak ñaan ak njabootam.
Wallaay, wallaay.
Su ma la déggee tuuti rek ci biir taxaw foofu, muy salaatul tasbix, ndax dafay bari ñuy dégg mbir mi ni mel te xamuñ lan mooy julli boobee, lu muy faat. Ndax buñ nee bàkkaar, bàkkaar bari na, waaye ban xeetu bàkkaar lay faat? Ndax amaana am na ko amee bor, am na ko tooñoon nit. Ci biir bàkkaar yooyu nga xamante ne jéggaluk sunu borom mu nga ca, ci yërmandeem mu ngi ci. Waaye ki koy dégg te munta fekke bés boobee, mu nekk ci réew mi mbaa mu nekk international, gan julli ak nan la ko war a jullee?
Ok Diouf, jërëjëf. Gis nga, nit dafa war a xàmmee lan mooy bàkkaar ak àq. Bàkkaar mooy li nga def sa diggante ak sa borom. Àq mooy li nga def sa diggante ak sa moroom. Loolu moom Yàlla daf ci maanu. Li nga def sa diggante ak sa moroom daf lay bàyyeeg moom. Bu la ko baalee, baal na la ko. Bu fekkee baalu la ko nag, bu ëllëgee ñu jël ay ñaawteefam jox la, mbaa ñu jël sa yiw jox ko. Bàkkaar nag, sama borom nee na amul benn bàkkaar boo xam ne bi leen mën naa ko jéggale, mënu ma ko jéggale. Bàkkaar lu mu rëy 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 rëy, boo nangoo ne yaa ko def, toroxlu, jéggalu sa boroom, sa boroom jéggal la. Boo xew nag yëfu jàmbur loo jël ak yu mel noonu nga explique. Tasbiha dafa nekk loo xam ne day yéege doomu aadama, ndax jamono bi ngay ñaan sa borom, tëbuloo rek ñaan ko, da nga njëkk indi ay melokaanam, da nga njëkk indi ay garaatam, jàng lu mel ni ayatul kursi yi, lu mel ni lixlaas, yooyu nga xam ne day tagg Yàlla. Su fekkee tagg am na, nga yëkkati ko pare soog ne ko bëgg naa nangam ak nangam ak nangam. Yàlla bëgg na ko trop, dafa bëgg loolu. Nit nag buñ ko joxee jaamu Yàlla boo xam ne bi de daanaka lépp ay tasbiha la, même buñ ca waxul woon sax mën na am yaakaar ne wax dëgg Yàlla kii li mu def nii yaakaar nañ ci ne mën nañ koo jéggal ak ñaawteefam. Julli gi bari na ay façon, waaye niñ koy defee fële te Cheikh al Islam Cheikh al Ibrahima Sakho gën ko fësal, nii ma lay bëgg a expliquer la.
Acca bismillah.
300 sabbal la, mooy 300. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Nga war ko séddale ci ñeenti rakka.
Ñeenti rakka lay Maanaam ñeenti rakka lay
Waaw. Waaw, bu fekkee bëccëg la, da nga koy jokkale, parce que naafila bëccëg dañ koy jokkale. Waaw, day taqaloo. Mais bu fekkee guddi la, da nga koy def ñaar ñaar. Comme ñun nag bëccëg lañ koy julli fële, dañ koy taqale.
Dañ koy taqale.
300 sabbal yoo xam ne sabbal bu ne Ñeenti baat nga ciy wax. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar. Rakk bu ne war a am 75.
Rakk bu ne day am 75.
75.
Bu dajaloo ñeent yi muy 300.
Muy 300. Ni muy amee 75 bi moom rakk bi, mooy nii ma lay bëgg a wax.
Aca.
Boo kàbbare, bala ngay jàng dara, da ngay wax subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah allahu akbar 15 yoon.
Maanaam kon boo nee allahu akbar rek, da ngay dooru dugal nag.
Waaw. Dugal sa sabal.
Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar.
Def ko.
Def ko 15 fois.
Def ko 15 fois.
Kon boo kàbbaree allahu akbar rek dugalal 15.
Mu ngoog.
Acca.
Jàng fatiha ak saar. Defaat ko 10 yoon.
Ah, boo jàngee fatiha ak saar 10 nga ciy teg.
Kon taxawaay bi am nga 25. Nga rukkoo, tey say oom. Def ko 10 yoon. Am nga ñaata? 35.
35.
Nga siggi. Am nga def ko 10 yoon. Am nga ñaata?
45.
45. Nga sujjóot. Def ko 10 yoon. Am nga ñaata?
55.
Nga dëju. Toog. Def ko 10 yoon. Am nga ñaata?
65.
Nga rukkoowaat. Nga sujjóotaat kon nga sujjóotaat. Def ko 10 yoon. Muy 75. Nga fitti jëm kaw.
Nga siggi, nga si 75 yi jeex nga jëm ak moom kaw.
Nga fitti jëm kaw.
Ficceeku jëm kaw.
Waaw.
Pour indi deuxième rakka.
Pour indi ñaareel rakk bi. Rakk yëpp noonu nga koy defee.
Noonu koy tegalante.
Mën nga ko def yow kenn. Mën nga ko def ak sa njaboot. Mën nga ko def ak mbooloo. Ndax yonent Yàlla Muhammad bi mu waxee, bi mu joxee Abbas njariñ lii, Mbaye Abbas daf ko laaj, maam Abbas boog daf ko laaj ne ko ndax ci man rek lay yem?
sallallahu alayhi wa sallam
Mu ne ko jox ko ku la neex. Yonent Yàlla Muhammad ñetti façon xam-xam lañ ko jox. Bii dañ ko ne pour yow rek la. Bii ñu ne ko wax ko ku la neex. Bii ñu ne ko na ko ñëpp yëg.
Macha Allah.
Biñ ne ko na ko ñëpp yëg mooy alquraanul karim.
Est-ce que Tabaarkalla, tabaarkalla.
Na ko ñëpp yëg. Biñ ne ko nag wax ko ku la neex, sa tasbiha bii ci la bokk.
Tasbiha bi.
Ak biñ ko ne nag teel ko sa bopp yow kenn, pour yow rek la.
Jërëjëf.
Ndax julli boobu balaa moo dagg, oustaz, ndax julli bi dafa am date wala ndax dañ koy natt ci nit ki waxtu wu ko soobee daa ko mën a julli, wala dafa am weer am bés?
Amul bés, amul weer. Gis nga ñun ñoo taamu bésu Pentecôte lay tombeel defe naa. Papa Ibou Sakho ci façon bu ne jullee na fa julli gi. Julli na sax ñu julli ba pare jóge fi dem gàmmu ji Tiwaawan.
Barkalla.
Bu mujjee gi mu mujjee julli mu ngi ko julli le 23 mai. Mooy innovation bi ma wax ne dafa dellu siwaat.
Dafa dellu siwaat.
Parce que fii bu ñu ko jullee, bu ñu tabaskee 2 fan lañ ciy teg defe naa benn julli sa tasbiha.
2 fan lañ ciy teg.
Waaw, 2 fan. Bi mu mujjee julli moom ci kaw suuf le 24, le 23 la ko julli, le 23 mai. 3 weer lañ ci teg mu dem rafetlu Allah.
Oh ndeysaan.
Kon loolu moo dellu siwaat ci at mi.
Tabaarkalla.
Di ñu julli tabaski ba pare. Bu ñu àggalee tabaski yi, teg ci 2 fan mu julli sa tasbiha. Góor gi noonu la defanteeg ñun. Daal di dund ak ñun 3 weer mbaa lu ca tegu tuuti rek.
Door wuyu borom.
Wuy ji boromam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Moustapha Kane, macha allah ci leeral bu am solo boobu. Kon yow mi seetaan xam ni daal salaatu tasbih bépp xeetu naafila, bépp xeetu jaamu Yàlla bu mu mën a doon, jamono boo ko sentir rek te mu sobla rek mën nga koo jaamu sa borom. Utaluñ ko àpp, utaluñ ko heure, utaluñ ko date. Seyda, ban gis-gis nga am ci li nga xam ne dégg nga ko sëñ Mouhamadou Moustapha Kane wax ko?
Macha allah yaa oustaz, mu am mu wax ay kàddu yu am solo, ma daal di rafetlu kàddu yu lool sax. Ndax jàngale boo xamante ne la ak découverte boo xamante ne ni képp ku ko dégg rek di nga xam ne macha allah suñu mag yi bàyyi nañ fi ay jàngale bu leer. Ndax salaatu tasbiya bi saa su ne danga koy mën a def. Waaye mu andi ci macha allah ay leeral gu am solo. Te macha allah yaa oustaz, Baye Sidi daf ko posé question bu am solo. Ndax laataa muy ñëw sax dama ne woon man dinaa ko posé. Ndax dafa nekk loo xamante ne dafa am solo, ndax war nañoo xam bàkkaar yi. Ndax bàkkaaru Yàlla yi lay effacé, wala bàkkaar yi nga xamante ne nii daf koy nekk nit ak moromu nitam. Mu ngi koy indi leeral bu am solo, daal di ci wax li nga xamante ne nii mooy bàkkaaru Yàlla, Yàlla bàkkaar lu mu rëy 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 mën na ko koo jéggal.
Waaye bàkkaar boo xamante ne ni nit ki ak moromam la, faaw nga dem ba ci nit ki wala nit ki jéggal la rek. Kon foofu Yàlla daf ciy maandu. Mu nekk ay jàngat yoo xamante ku nekk war ngaa éviter jël toor wala di teg àq loo xamante ne sa moromu dëkkandoo la. Macha Allah, kàddu yi am na solo yaa Oustaz. Ko defee ma delloo la kàddu yi ñu gën a xuus incha Allah.
Jërëjëf yaa Seyda Zeynab Fall, jërëjëf Baye Sidi ci question yi nga xam ni indi ngeen ko. Mu am solo lool, am njàngat lool goo xamante ni ñun ñëpp mën nañ cee tirer leçon, ndax question bi mu laaj Baye Sidi day question boo xam ne day wëndeelu ci xelu jaam ñi saa su ne, ndax dañoo foog ni rek benn période rek lañ koy war a def.
Dafa am solo.
Xam nga wax nga lu am solo, inni xaramtu zulma ala nafsi, sunu borom a ko wax. Wa jaala baynakum, hadisul xudsi la, wa jaala baynakum muharraman fala tazalamu.
Wallahi.
Moo tax tooñ warul kenn ci ñun.
Déedéet.
Waaye salaatu tasbih bi, xeetu bàkkaar bu mu mën a doon ak doole joo mën a am, lu mu rëy rëy rëy, boo ko defee Yàlla jéggal la.
Macha Allah.
Bàkkaar dafa ëppante doole.
Bàkkaar dafa ëppante doole.
Mu ngi mel ni tache bu dal ci sa yére.
Mu ngi mel ni taas.
Am na yoo xam ne boo fëggee mu deñ.
Waaw.
Am na yoo xam ne foog nga wut ndox. Am na yoo xam ne foog nga indi saabu. Am na yoo xam ne foog nga indi ba ca des Omo.
Omo. Waaw.
Am na yoo xam ne foog nga indi détergent.
Effectivement.
Muy soog a kii.
Muy door a
Bàkkaar yi tamit daf ci am yoo xam ne boo nee astaghfirullah mu deñ.
Wallaay.
Am yoo xam ne foog nga rey gàtt.
Wallaay.
Am yoo xam ne foog nga seetu ko feebar.
Mu ngoog.
Am na yu dëgër bopp yoo xam ne foog nga dem màkk.
Wallaay ndeysaan.
Muy soog a deñ.
Yooyu yëpp xaaj Babacar Ndiaye dañ ko war a xam, ndax dafa doon yoo xamante ni ni mu ko waxee la rek, bu ci nekk ak dimension am ak tolluwaayam. Waaye góor gi nag doon koo xam ni xam nga ku dem a dem ba guddi gàmmu Tiwaawan, njabootu Seydi Hadji Malick gépp toog, ku sant si toog ak daraja ji leen Yàlla jox, nga xam ni awlaadu cheikhina al kiram ka anjumin bayna al anam manfaatan ala dawaam liman naa wa man dana.
Ndeysaan.
Loolu la góor gi Alaaji Siise wax. Góor gi Alaaji Siise loolu la wax njabootu Seydi Hadji Malick, nee na awlaadu cheikhina al kiram, mu ni ka anjumin bayna al anam. Seydi Hadji Malick ay njabootam, mu ni bu ñu duggee ci biir nit ñi dañuy mel ni ay biddéew yuy foroote. Biddéew yooyu yëpp dajaloo nag toog fees del. Léegi léegi Alaaji Mansour Mbaye vidéo bi ñu wane moo téye micro bi di laaj bàyyi bu saaxo Sëriñ Maodo Si ni mu baree xam-xam, borom raaytu Rasulullah. Ñoo ñëpp toog di déglu. Kan la ñuy déglu? Alhaaji Ibrahima Sakho. Ci lan lañ koy dégloo Baye Sidi? Ci xam-xam. Mu téye nag miim yi Alaaji Malick bii. Moussa nag ñeme wax ci de.
Ok.
Wax ci lu ci nit mësuta wax.
Ndeysaan.
Moussa Mohamed Baye Alaaji Ibrahima Sakho, miim yi Seydi Hadji Malick bii li mu ci wax nit mësu koo wax.
Jagleem la.
Li ci Baye Ibrahima Sakho wax ci xilaafa ba bi Alaaji Malick bind wax ci yonent bi, Moussa, nit mësu koo wax. Xool rek ni mu firee yaa xaysal baxri.
Xay sa Asdaaf.
Xool rek ni mu ko firee. Yaa xaysal baxri l asdaafi indi ya asdaafun biha durratun ala min al jalami. Baye bu Sakho ni waaye looy wuti Màkka? Dafa bari dégg góor googu. Yàlla ñu Yàlla tas ci barkeem.
Wax mu la am.
Baye bu Sakho ni Baye Sidi looy wuti Màkka?
Doo fay wuti.
5 millions yi ngay yàq di wuti Màkka, dalal.
Cëm.
Looy wuti Maroc? Baye bu Sakho nee na Maroc 400 000 yi nga fay yàq, mu ni jaru ko. Nee na Seydi Hadji Malick koy wax. Ñu ni ko Baye bu Sakho nu ñuy def? Mu ni Seydi Hadji Malick nee na andi ci waxam ju neex ne.
Ndeysaan.
Nee na mi ngi ci man Alaaji Malick dégg la laaj. Seydi Hadji Malick nee na ñëwal Tiwaawan, da nga bëgg xam yonent bi, boo ñëwee Tiwaawan ma tasaareel la ko. Indiya asdaafun biha durratun ala minal jalami.
Def na ko de.
Am naa xeetu nose, xeetu waxtaan, xeetu Yàlla yaatal yoo xam ne ci yonent bi moo gën a riis wurusu jamal.
Wallaahi dëgg la.
Jalam.
Wallaay dëgg.
Loolu nag façon communication la woon. Beneen bi, xoolal rek ni mu firee wa innahu id arada allahu nashatana.
Abana min nuuri.
Abaana ci la foccee, abaana ci la coppatee, abaana ci la xëccee. Moom suñu borom ginnaaw bind leeram min nuur yi ci leeram nuuran nabil alami amal leeru Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax bàyyi laaj Ib Sakho kenn du moom ci xilaas zahab bi.
Kenn du moom.
Waaye xoolal bi mu téye Iblis rek ci xilaas bi ni ko Alaaji Maalik waxee, waran na tarannata iblisu li mawlidi ay na ixbaati walaxni wa rajami.
Wallahi wallahi.
Xeetu firi ni mu ko doon firi, waran na taranna iblisu li mawlidi
Mawlidi.
Ndeysaan.
wa ay na ixbaati walaxni wa rajami, bu ci nekk ni mu firee. Alaaji bu Sakho nee na Iblis jooy na. Ñu ko kañ Sakho ilimaan? Mu ne xëy na ixbaat yi bu ko Yàlla ne kontaanuma ci yow.
Wallaahi.
Génnal sama kër. Ak ban? Mu ne wallaahi bi ko Yàlla rëbbee. Alaaji bu Sakho nee na, Alaaji Malik nee na jooy na. War rajami bi ko Yàlla ne ko inni rajimun, yow de anta rajimun, bi ko Yàlla ne yow de ku ma jam laa, yow Iblis, génn nga ci sama gouvernement.
Nee na bi mu ko waxee, Iblis jooy na. Ñu ni bàyyi bu sax mooy firi.
Mooy firi.
Ni borom xam-xam yépp fa la ñu yem. Xëy na ixbaat yi lax ni rajami. Li mawlidi yi xëy na ixbaat yi walax ni war rajami. Bàyyi bu saxo nee na ñeenti yoon la ulamaawu siira d'accord ni yonent bi bi mu juddoo jooy, Iblis jooy na.
Jooy na.
Juddu ko jooy na. Yàlla rëbb ko jooy na. Yàlla génne ko ci gouvernement am jooy na. Yàlla ni ko ku ñu jam nga jooy na. Ñu ne Alaaji Maalik ndax foofu la yem? Bàyyi bu saxo ne Alaaji Maalik ne wa hakada ranna aydan xiinama nazalat ummul kitaabi ala xayril wara.
Ala xayril wara.
Kon rek dañu doon sof ci lool rek. Sof ko ci waxtaanu Moustapha.
Wallaay.
Ci li mu nettali ci góor gi, ndax góor gi kenn xamul nu mu toll.
Kenn du moom, kenn du moom.
Waaye Baye Sidi, ñu jëm ci kii nag di Mouhamed Diouf.
Ndeysaan.
Tabaarakallaahu, jóge ba Gambie. Fas yéene wax parce que salaat tasbiix bi nag, franchement parler, bu ñu demee ba nit ñi naan salaat tasbiix, salaat tasbiix ci réew mii nag, ah, nañ ko sante nag woy juru Alaaji Pape Sakho nag.
Dëgg Yàlla nag wax.
Woy juru Alaaji xalifa bi di Xaaji Habib Sakho.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg dëgg nag, waxuma ñoom seen doomam yi rek, sëñ Habib Sakho li muy def ci réew mi. Waaye Pape Sakho.
Wallahi.
Sakho Ilimaan, jàmbaaru lislaam jooju le.
Le releveur laa ko Le releveur laa ko.
Moustapha gaynde googu le. Nga xam ne le releveur. Xam na incontournable Pape Sakho. Góor gu am personnalité. Góor gu am dignité. Góor gu xam boppam. Baye Sidi, man Pape Sakho daf maa yee ci ni ndekete nit loo am teeku sa fulla ak sa fayda. Jotaayam laa ñëw rek toog di xool góor gi rek ci jotaayam. Ma gis fulla gi ak fayda, te li doy waar ci moom, ci Pape Sakho, mooy fulla gi ak fayda gi, tab gi, tabe gi ak liggéeyal diine da koo dépassé.
Ndeysaan.
Li muy joxe ci ay billets Màkka kenn xamul nu mu toll.
Xamu ko.
Yow xam nga ci, xam nga li may wax.
Xam naa ko.
Ay billets Màkka li mu ci joxe ngir jëmmi te kat kenn du yëg de. Li muy yóbbu nit ñu ziyaara ji Cheikhuna Tidiane Chérif, loolu moom mënu ma koo lim. Doomu Alaaji Ibrahima Sakho te mi ngi ci réew mi de.
Léeg-léeg mu Léeg-léeg Léeg-léeg mu yëkkati benn billet.
Bari lu mu xam de. Waaye ni tekk tekkaaral. Kii ne léeg-léeg mu yëkkati benn billet.
wala Ñaar wala ñett.
Wala ñaar wala ñett.
Ne seet leen ku gën a sopp Alaaji bu Sakho.
Nee leen seet leen ndax nag.
Ngeen jox ko mu
Dafa ni ma Souleymane, ma ni ko naam, mu ni ma ñëpp a baax. Pape Sakho ma ko wax de.
Kañ.
Mu ni ma réew mi ñëpp laa ormal, ñëpp a baax. Waaye Alaaji Ibrahima Sakho sama sëriñ. Nit day dëggu. Yal na Yàlla fayal lu ko.
Te dëgg la ci moom de.
Dañu ñëw mu baasaratan ci yow. Mohamed, sala tasbiix bii nga xam ne le 9 juin lay am. Yow nga nekk ca ñey organiser bis ba. Mohamed, naka lay demee?
Waaw, jërëjëf Xaaji Souleymane, di la jaajëfal ci témoignage yu am solo yooyu nga wax ci sunuy kilifa. Njaboot bu ñu waxee wax ju rafet ci sa kilifa, jaadu na nga jaajëfal ka ko wax ci sa kilifa. Ñu ñëw nag ci salaatu tasbih, di jaajëfal bu baax Xaaj Moustapha ci ni mu indee góor gi Xaaj Ibrahima Sakho, nga xam ne benn karaama rek doy na ci moom.
Wallahi, wallahi.
Muy xam-xamam.
Wallahi ndeysaan.
Jamonoom ni xam-xam tumuranke woon ak nu mu sonnee ba xam li mu xam yépp.
Wallahi ndeysaan.
Kenn mënu ko waxtaane ci at.
Déedéet.
Buñ la nee waxtaane ci Alaaji bu Sakho, nga xëy na damay waxtaane xam-xamam, di nga ci xëy gontu ci te doo ko jeexal.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Loolu rek doy na karaama ci moom.
Dëgg gu wér la.
Julli bi nag di julli salaatu tasbih bi, ñu war ko amal le 9 juin ci contexte bu particulier, ndax dañuy julli tabaski samedi, dimanche, lundi ñu xëy dem julli ji salaatu tasbih. Bari na ku ko war a fekkee tey te mosoo woon a xam ne mës nañ ko julli ci même contexte bii nii. Ndax xaaj Moustapha wax na ko léegi, 1994 la góor gi dem wuy ji boroomam.
Ndeysaan.
Tabaski bi ñu ngi ko amaloon le 21 mai, le 22, le 23 mu nekkoon jullik salaatu tasbih. Kon mu mel ni yëf yi dafa dellu siwaat. Ginnaaw loolu nag, moom diggante bi mu fi jógeek léegi def na 31 at. Moom mu julli ko 24 fois. 24 fois bi dama wax ne bu fekkoon ne xale bu ñu
Kon Baye Sakho julli na salaatu tasbiix bi 24 fois.
24 fois muy 24 ans.
Merci.
24 fois yooyu mu ko julli, boo jëlee sa doom nga dugal ko école ne ko demal jàngi, fi muy dalee jàng ba fa muy amee bac ba am master 2 ci 24 ans lay toll. Kon dafa mel ni dafa ànd ak njabootam 24 ans ba ñëpp am master ci nu ñu war a organiser julli bi. Mu ne leen maa ngi dem, seen julli baa ngi noonu.
Ndeysaan.
Ñu ànd ci nag ak seeni ak ay rakkam, Rakkam yi uuf ay njabootam.
Est-ce que
Ba ki ci mujjee dem di sunu maam Tafsir Sakho.
Ndeysaan, wallaay.
Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yeesal yërmandem.
Ndeysaan.
Julli boobu nag, niñ koy organiser, moom la ñu bëgg waxtaane.
Bismillah.
Bu ñuy wax nag ci organisation, li ñuy njëkk mooy dafa am programme bu ñuy tëral ci bés bi. Ndax léeg-léeg nit ñi laaj la julli bi ban waxtu lañ koy julli. Léeg-léeg nit laaj la heure bi, waaye bu ñu xëyee ci suba si lan ngeen di def. Balaa ñuy jàll ci dara, ñu wax leen dañuy tëral rek programme bi, ñu fàttali ko. Fàttali programme bi nuñ koy doxalee. Ci mise en place ba ca 9h ba keroog ñuy julli, ñaanal nit ñi ñu tasaaroo.
Incha Allah.
Loolu nag dafa am yu ko jiitu. Yu ko jiitu mooy ay réunion préparatif yoo xam ne ni ñoo tax bu ñu àggee, ñooy tax bu ñu àggee ci bés ba, képp ku fa war a ñëw rek, li Yàlla ci yow ci wàllu taxawaay, ñi ko war a def ñu taxaw ci yow. Loolu nag xalifa bi doon yebal ay rakkam ku mel ni Pape Xaasim Sakho ak sëñ Sega Sakho, ñu doon ko teewal ci yenn réunion yi, doon ci àndaan ak comité d'organisation bi. Mel ni réunion CLD def nañ ko, def CDD, def CRD yépp pour préparer bés bi, ànd ak service régionaux yi, waaye service départementaux yi ak service locaux yi nga xam ne ni ñoom ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi. Yooyu nag bu ñu ko defee ba pare, ñu àgg ci bés ba, bu ñu xëyee 9h la ñuy def mise en place bi. 9h ba 9h30 incha Allah ñu tàmbali kaamil bi. Kaamil bi nag mbokk taalibe yi nekk ci gox ba yépp ñoo ci teew. Waa campement Ngeko, seen imam ratib ba ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk yi wër campement, dinañ fa daje bokk jàng kaamil bi. Buñ jàngee kaamil bi pare, dinañu def ay zikër. Dinañ def ay istighfar ak ay zikër yu bari yoo xam ne ni li ci ëpp sunu pap Xaasim Saaxo mooy joxe dog yi ñuy def. Bu ñu paree ci dog yooyu nag, dinañu tëj xatmul quran bi. Kii def xatmul quran bi nag di sunu pap imam Pap Diagne. Bu ñu defee xatmul quran bi ba pare nag, ci la ñuy tàmbali nag conférence yi. Ñu fàttali ne ren dafa am benn thème bu am solo boo xam ne ni moom la ñu jël waxtaankat yi ñu war ci waxtaane, mais mu nekk thème généralu julli salaatu tasbih, muy taawunu ala birri wa taqwa. Nga xam ne lettre bi ñu mujjee bind, bi góor gi mujjee bind ci julli bi mu mujjee bind, journal bi ñu ci wax ci aaya boobu dafa mel ni ci lañ doon tafsir.
Tabaarkalla.
Bi ñu jëlee thème bi ba pare, ñu xoolaat archive yi, ñu yëg ni bi fi góor gi mujjee jóge lii lañ doon waxtaane.
Ndeysaan.
Ren mu tombe waat ak Tabaski encore, ñu jëlaat thème bi, mu doon lu coïncider. Ñii def waxtaan yi nag, kii njëkk a jël ci waxtaankat yi, incha Allah waxtaan yi war a tàmbale midi, parce que buñ tëjee kaamil bi rek 12 heures ci la ñuy tàmbalee waxtaan yi. Kii njëkk a jël di sunu pap, di pap Iliman Sakho bu Maam Badara Sakho. Maam Badara di rakk ci Alaaji bu Sakho. Moom day def waxtaan ci même thème bi. Moom bu paree dinañ dugal benn témoignage ci kilifa yi nga xam ne ni seqoon nañu liggéey ak góor gi. Bu ñu defee témoignage, wax li ñu xam ak li ñu seqoon ak góor gi, am lu bari lu mu ñuy fàttali ci góor gi. Ñu dugalaat deuxième conférencier bi di Oustaz Ahmad Fall at Tijani, di borom xam-xam bu sell. Moom itam ci même thème bi rek lay wax, mais kenn ku ci nekk dafa am foo xam ne ni sa angle bi ngay jëlee. Moom bu paree dina am beneen témoignage bu ñuy dugalaat. Bu ko kooku paree nag, ah, ñu def yëfi ngomeen yi. Waaw, buñ ci paree ñu julli tisbaar. Julli tisbaar gi nag, ki koy jiite mooy sunu papa imam Badara Sakho bu maam Ahmad Sakho, rakk Alaaji bu Sakho. Moom bu ñu jullee tisbaar ba pare, Sëriñ Seega Sakho nag dina jël kàddu.
Après tisbaar bi.
Après tisbaar bi moom dina jël kàddu wax def discours de la famille. Waaye nag xëy na du ñàkk am na yenn surprise yoo xam ne ni Dina ci am.
dina ci am. Macha Allah.
Waaw, xëy na du yëpp la ñuy mën a dëgtal ndax bés bi nu muy déroulé woo. Waaye sëñ Seega bu paree nag, ah, xëy na du ñàkk am ay kilifa yu fay rot si ci jotaay bi.
Mënul ñàkk.
Ci côté état wala ci waa këru diine yi.
Incha allahu taala.
Ñu jukki leen, jox leen kàddu. Bu ñu paree Ñu jël kàddu, bu ñu paree nag xalifa bi ci boppam.
ñu jël ci kàddu ñoom tam. Incha allah.
Moom mooy tëj, tënk lépp, sëñ Habib Sakho.
Tabaarkalla.
Loolu yëpp nag avant 15 heures et demi. Donc 15 heures 30 incha allah. Ci la ñuy kàbbaar julli bi. Ki koy jiite nag di sunu papa Sëriñ Babacar Sakho, di rakku xalifa bi.
D'accord.
Ndax foofu bu ñu fa taxawee tuuti balaa ñoo dem, ndax dañuy faral di wax naan da ngay dégg ñuy tudd góor Yàlla yi rek. Ndax soxna yi am na ci biir ñi nga xam ne ñoom ñoo yor organisation bi, ñu leen war a gën a mën a taxaw, ndax day bari sunu mag ñi, sunu waajur yu tedd yi, ñoom it bëgg ñëw ci jotaay wi. Te des fois léeg-léeg da ngay fekk jotaay woo xam ne da ngay gis mag mu bëgg a yegsi ci jotaay wi waaye mu xat lool. Ndax am na ñoo leen di préparer comme ay soxna?
Macha allah, loolu am na solo. Dafa am benn comité d'organisation bi ñu mettre en place. Ñu koy wax COSTIS, comité d'organisation de la salat tasbih El Hadj Ibrahima Sakho. Doon ay ndaw yu jàmbaare, ñoo xam ne ni li leen boole góor gi seen wëllërey maam yi la, waaye itam cofeel bi ñu am ci moom. Ñooñu nag ay góor ak jigéen ñoo fa nekk. Bu ñu tewee ci bés bi nag, bâche yi dafa am nuñ koy organiser. Day am benn partie boo xam ne dañ koy jagleel jigéen ñi. Foofu nag jigéen ñi bokk ci biir COSTIS, ñoom la ñuy jël, ñu disperser leen ci biir jigéen ñi, ne leen kat jigéen mooy organiser moroomu jigéenam. Bu fekkee ne am na lu ñu soxla, yéen da ngeen ñëw pour servir leen, ñu waxtaan ak yéen, yéen ngeen dimbali leen ci li ñu soxla. Góor ñi itam am équipe boo xam ne ñoom ñooy nekk ci seen biir. Donc ci biir liggéey bi dañ ci seq na ànd liggéey ak ñi nekk ci côté sécurité bi, muy gendarmerie, mais itam ak waa sapeur pompier. Muy initiative bu am solo boo xam ne ni waa sapeur ñu ngi koy bëgg proposer ren pour ñu indi ay jigéen, jigéenu sapeur yoo xam ne ni ñoom dañuy ànd ak comité d'organisation bi, ñu mën a taxawu jigéen ñi. Waaw, loolu damay fekk si li nga wax. Donc ku fa ñëw, di góor di jigéen, am na équipe bu am solo bu ñuy wax COSTIS. Membres yi ñu nga fa pour préparer seen lenn rek mooy seen liggéey, képp ku fa ñëw nga bañ a am coono.
Nga bañ a am coono. Ndax dafay tàng te mag ñi bari dañuy dund yu mel noonu.
Dëgg la, xam nga loolu góor gi dafa am lu mu wax lu am solo. Mooy dafa ne dama woote bëccëg. Bëccëg ma woote julli. Ma woote ci àll. Waaw, ku woote julli bëccëg ci àll, fokk am ay ndaw yu am pas-pas yuy mën a taxaw ñu fay wuyu si. Ndax foofu ñëpp, képp ku fa dem rek xam nga ne àll la. Yéen ñi fa yàgg dem xam ngeen. Waaye bu ñu amul woon nag ay ndaw yu am solo yoo xam ne ni seen yitte mooy ñi fay ñëw ñu bañ a sonn, xëy na julli bi dina am nu muy dem. Waaye tey ji bari na ku fay ñëw sax nga taxaw ci naaj bi, doo yëg ne yaa ngi ci naaj bu tàng.
Addunaa fay ne foofu.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Tabaarakallaahu, mu doon bis boo xam ni bis bu rëy rëy lay doon. Bis bu màgg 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 lay doon fële ca campement. Ah, ñu ci woo réew mi yëpp nag, bawuñu kenn, tabaarakallaa, ak ñu fu nit mën a ne. Xam ngeen rek bu ngeen déggee sa Xaaji Mouhamed Diouf ni mu nettalee programme bi, ni muy déroulé rek, da ngeen xam ni programme bu mag a mag a mag lay doon, muy jour jaamu Yàlla. Ndax loolu moom ñoom bi ñu wootee, woote wuñu seen kër yi, ci àll ba la ñu woote. Waaye lan fay def lenn dong la, mooy jaamu suñu borom, jox Yàlla li mu moom. Moo tax salaat tasbih bi, ah, ku beeboo rek ñaan, parce que nag salaatu la moom dañ koy defaal di ñaanalaale réew mi, Sénégal gi am jàmm. Surtout loolu, Sénégal am jàmm, Sénégal dund ci naataange. Kon tabaarakallaahu, Hadj Mohamed, yaakaar naa ni bu dee amoo loo ciy soxla loo ñuy leeralaat, bu dee am nga leneen loo xam ni sa xel dem na ci loo ñu mën a leeralaat, nga balancé ñu ko.
Xëy na liñ ci leeralaat du bari. Xam nga dafa am lu ñuy wax Costis. Boo bari na ku koy dégg.
Costis.
Mu xaw ko jawaale Koskas.
Waaw, Costis.
Waaw.
Waaw.
Costis loolu comité d'organisation de la salat tasbih El Hadj Ibrahima Sakho.
Macha Allah.
Am nag bi ñu ko sosee en 2016, fekk fa sunu maam Tafsir Sakho. Ci mbaaxam mu ne ñu organisateur bu mag bi lañ leen di booleel mooy sëñ Pape Sakho.
Est-ce que
Wax nga ci moom lu am solo léegi nii, du ma si delluwaat. Moom itam ci taxawaayam doon ñu orienté, di ñu teg si yoon. Waaye mag di nga dem ba toll foo xam ne di nga wóolu sa njaboot, nga ne ah, sama état de santé wala samay at mayetuma yenn activités yi. Mu boole ñu nag ak doom bi ñuy wax Jim Sakho.
Jim.
Waaw, ñuy ànd ak moom ci liggéey boobu depuis 2016 ak léegi. Amu ci bet at bu ñuy julli Ñu pare te delluwul si ñun, mënuñu félicitation.
Macha Allah.
Waaye nag dafa am ku ci ñaanoon ñaan bu am solo. At bi ñu ko taxawalee, maam Tafsir daf ñëw ne dañoo indi équipe bu bees. Ñoo am imam bu bees, ndax at mooma la ko sunu papa Babacar Sakho njëkk a jiite. Waaye itam fa ñu ko doon julli, at moomu lañ ko toxal ci beneen place, espace bu gën a yaatu.
Bu gën a yaatu foofu.
Maam Tafsir ne nag am nañu équipe bu bees.
Tabaarkalla.
Am imam bu bees. Am place bu bees. Waaye bu ñu jullee ba pare, ci la sëñ Babacar Sakho def ñaan ci comité d'organisation boobu. Am naa ñaanam boobu rek mooy topp comité bi ba tey ji. Waaye bu ñu demee ba jeexal nag, sunu maam Omar Sakho bu Kër Soose moom mooy def ñaan gi nga xam ne ni bari na ku fay teew nga raté julli bi, waaye ñaan bi téye la fa.
D'accord.
Ku téye taxaw di ñaan lu ma 30 minutes, ci moom laa ko mos a gis.
Wallaay wallaay.
Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, góor gi Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Salaamaaleykum.
Jërëjëf, macha Allah. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Gis ngeen fi xaaj Mouhamed Moustapha Kane tàmbale woon sànq di ñu bégal loolu ci góor gi, macha Allah. Waaye gis ngeen tam xaaj Mouhamed Diop Diouf, macha Allah, moom it ni mu ñu leeralee lu baree baree bare bari. Xam naa incha Allah dañuy ànd ak Modou Fall rek dem jëli suñu rubrique problème et solution, incha Allah, te dellu siwaat incha Allah. Modou, incha Allah, rubrique problème et solution.
100 pere ci ne 70, 30 ciy des. Du noonu? Ma wax nag ne 70 yooyu da nga koy def ginnaaw bisimi fanweer bi ci def bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillah ba ca def rahmaani bi da ngay continuer ba ci wala daa dina secret bu fort de. Boo teeree nag ci wala daa dina nga la ko yoon laay wax yem foofu ñetti salaat fatiha amul benn soxla, benn soxla, benn.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Hadji Modou Fall. Bu fekkente ni ma nga foofu rek, Pape mu ñëw ñun ci suñu rubrique problème et solution. Hadji Modou, incha Allah, bu dee yaa nga foofu, rubrique problème et solution. Tabaarakallah, yaa Seyda, ñu ñëw ci rek mubasharatan. Kon tabaarakallah, li ñuy wax rek mooy Seyda.
Waaw.
Tabaski jub si na. Macha Allah, gis nga njóobeen yeeg ngéyeen yeeg sekkeen yi. Tabaarakallah, jamono ji ñëpp jaxasoo nañu. Ñëpp jaaxle nañu, ñëpp tiit nañu. Seyda, lan moo waral jaxasoo beeg jaaxle bi?
Macha Allah, yaa oustaz, comme ni nga ko waxee rek, tabaski jub si na. Kenn la watul. Borom kër yi bu ñu xëyee ñu ngi daw di dem di ñëw, soxna yi même chose. Mu nekk loo xamante ne lu yéeme la, lu doy waar. Yaakaar naa ne képp kuy jigéen wala képp kuy góor war nga cee bàyyi xel, ndax buñ ne tabaski rek fiti yépp tëb, kenn du xamante lan nga war a def. Te ñu war a xam ne tabaski sunna la, waaye sunna mu akkada la, sunna su dëgër la. Bu te dañ cee teg yoo xamante ne nii bu fekkee mën nga ko, ndax wax nañu ne ki nga xamante ne nii jullit la moo ko war, ki nga xamante ne majeur na. Suñ ne majeur nag, dañ ne bu fekkee góor la, bu commencé gis karawu poxotaan, commencé sax karawu naq, waaye bu géntee bay sëy ba gis ma niw, ci la ñuy wax majeur na. Bu fekkee jigéen la, bu commencé gis karawu poxotaanam ak karawu naqam, wala mu commencé gis mbaax, ci la ñuy wax que ne moom majeur na, macha Allah. Waaye ba tey it ku ànd ak xelam, waaye ki nga xamante ne nii moom mën na ko. Kon war nañoo dalal suñu xel yi ñun jullit yi, ndax soo ko mënee rek tabaski war na la, waaye soo ko mënulee rek tabaski wàcc na la. Waaye rawatina ñun mbokk, sama mbokku jigéen ñi nga xamante ne nii dañuy jël bis bi, jël événement bi daal di koy yanu yanu boo xamante ne nii ci wàllum folklore, ndax loolu laa ko mën a jàppee, ndax comme sunna sunna mu akada la. Yaakaar naa ne yenn détails yu bari yépp jaru ko, ndax bu ñu xamoon base bi lan la ak histoire bi nu mu demee, yaakaar naa ne lu bari duñ ci dugg. Ndax bu ñu xamoon ne bés bii dañ ñoo remplacer ak xar, ndax ku ci nekk boo xalaatoon ne yow bés bii dañ lay tëddal daal di lay tër rend la, yaakaar naa ne yenn yu bari yu bari doo si dugg. Ndax da ngay gis ku jigéen boo xamante ne nii du fanaan sax këram, ndax mu nga dem ca ki nga xamante ne moom moo koy defal ay ongul wala ay sil, fanaan fa ba set ñëw. Ndax kooku, yaa oustaz, mu ngay julli normal?
Dëgg la.
Ndax kooku bés bi loolu lañ ko ci sant? Ndax dañoo wax que ni 10 fan yi nga xamante ne nii moom lañ dañ cee war di gën di jaamu Yàlla. Maanaam Yàlla bés yëpp bëgg na ko, waaye 10 fan yi da ko cee gën a bëgg nag, ndax dañ ci ci jaamu Yàlla, di ci sàbbal Yàlla suñu borom. Loolu jigéen ñi da ngeen ko war di def, waaye suñu mbokkuy góor yi tamit War nañoo bàyyi xel bu baax que ne tabaski sunna mu akada la, suñ ko mënee rek dañ kaa war a def. Waaye nit di nga mën loo xamante ni mënoon nga ko daaw te ren doo ko mën. Daaw jënd nga xar bu rëy daal di teg, waaye ren Yàlla mayu la doole jooju, Yàlla mayu la kàttan googu. Yow soxna si, nangul ko loolu, ndax boo ko nangulee rek problème du am. Ndax ñun soxna yi ñoo war a defal borom kër yi. Waaye oustaz, kon damay bàyyi ba ci kanam ñu daal di dellu siwaat kàddu gi, ñu waxaat lu gën a xóotal kàddu gi, incha allahu rabbi.
Jërëjëf Seyda Zeynab, macha allah, Hadji Mouhamad Baye Sidi Ngom, tabaarakallaahu, tabaski da ñëw na te coow yi day bari lool, surtout problème xar rek, xartum ak xaalis bi. Tabaarakallaahu, ñu bari daal suñ ko amul dañuy xaw a jaaxle lool. Lu waral lool?
Dëgg la oustaz. Waaye tey nag oustaz, xam naa ne dina am foo xam ne faaw ma soññewaat tuuti.
Acca acca acca.
Ndax li tax mooy duñ ne dëkk bu toj, waaye dañuy wax naan kër yi li koy yàq. Ndax buñ ne tabaski dafay bari li muy wundu. Li muy wundu nag, gannaaw xar ak xaalis ak koom, dafa am dëkkuwaay boo xamante ne dafay njëkk ci bés bu njëkk muy bésum tabaski. Dëkkuwaay bi li koy jiital it mooy soxna yeeg goro yi. Ndax situation bi buy daw, dafa am ku jiitu. Mooy xale bu jigéen bi sëy ci biir kër gi. Mën na sonal jëkkëram ci yan condition la koy sonale. Ndax ruus na kër gorom ba muy sëyi, fi muy sëy moom fa mu jëm war a julli ji. Ruus na faa fekk xar mu mag lool, tool na ko neex. Moom ñu àndil ko xar moo xamante ne xar mu ndaw la.
Dëgg la.
Ndax ci biir wujju peccorgo yi dañuy xasante seen biir. Xasante gi nag li koy andi souvent que mooy ñàkk wegante, ñàkk gëm Yàlla ci la bokk. Ndax diine moom da nga xam ne li la Yàlla cërale, boo ko gëmee nangu ko wóolu mayam, da ngay xam ne lii la ma Yàlla jox. Ndax ki daan am kuy bu yeewoo am mbote na sant Yàlla. Ki daan am mbote bu yeewoo daje kuy it na sant Yàlla. Waaye dafa am ñoo xam ne ay baayoo lañ ci biir kër gi te souvent dañ leen di fàtte. Xale bi baayam doon na dund te ngay rakki baayam wala ngay magi baayam, war nga ko taxaw ci boo ko mënee. Mais bul jàpp ne rek baayam dundatul ma jël samay doom solal leen te fàtte baayo bi, te pourtant kii priorité la. Lu am solo la jullit bi. Ndax doxalinu ibaadaat la, muy jaamu Yàlla. Sa doom la ni ñuy doonee say doom, ndax bu dul doomi geño yi doomu deret la.
Tabaarkalla, macha allah.
Man loolu laa gëm. Li tax doomu deret la it mooy ci biir kër gi kenn ku ne day wone ne xaru diw, ana sama xar, te xar mi sarax la. Yàlla soxlawul yàpp bi, soxlawul deret bi, soxlawul der bi, soxlawul lenn. Waaye jombeeg ngor bi keroog ba ngay rey, loolu rek la Yàlla soxla.
Loolu rek la ci soxla, macha allah.
Ak yéene bi. Kon jarul sax ngay féete sa borom kër ci ndigg li di ko téye. Ndax loolu ay bidaa la. Ay téye ndiggam ñu koy muy rey xar meeg nijaay jërëjëf ak yooyu yëpp jaru ko.
Waaw, détail yooyu.
Tabaski la nu wax. Kon bésub jaamu Yàlla la. Nanu xoolaat sunu diine ñu dellu ci. Ndax ku ci xool ku mel ni Alaaji Ibu Saaxo ni mu daan jàngalee ci diine, ci lislaam, nga xam ne ñettixul wallaahu rek kaamil la. Nga xam ne keroog ba mu koy toj, nit ñi yaakaar gi ak ngëm gi ak pas-pas bi mu leen téye.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon Yàlla mbiram juumul. Lépp waaj na ko. Démb tey door a ñëw. Waaye nag ñun ñoo war a xam Yàlla mooy ci ban dimension. Yàlla dañ koy nangul. Nanguy dogalam. Gëm ko te wóolu ko.
Wallaay ndeysaan. Gëm ko te wóolu ko, nangu dogalam.
Waaw. Faaw ñu gëm ko, nanguy dogalam te wóoluy mbiram.
Macha allah.
Ndax léeg-léeg nit am lu ko dal nga defee ne nit a la liggéey, liggéeyuñu la, ndogalu sunu borom moo tabbi ci yow.
Moo wàcc sa kaw.
Ndax ki toog tey doon xaar ku ko rendil xar te doomam ne ci kaso bi, daan ko ko reyal at mu jot, kooku amu ko tey, na ko santee sunu borom. Ndax nattoo dal doom joojee.
Jërëjëf Baye Sidi. Jërëjëf Baye Sidi.
Waaye ki daan am ki ñuy jox xar nag, ki la ko daan jox Yàlla dogal mu tëdd ci lalu l'hôpital, mënalu la ko. Kooku Yàlla dogal mu tëdd.
Effectivement.
Feebar ak sunu borom moo dikk.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waaye bokkul nag ak ki nga xamante ne moom la moo la daan dimbale di la ko defal, tey anam mu ngi biir suuf. Waaye bàmmeel bi nga xam ne amul intervention la.
Tabaarakallah, macha allah, jërëjëf Baye Sidi ci leeral bu am solo boobu. Li am solo rek mooy ñu xam tabaski lan moo ko waral. Tabaski li ko waral moom ñëpp xam nañ ko. Incha Allah Ibrahima, incha Allah Ismaïl, bu ñëpp bàyyee xel ni Ismaïl alayhi salaatu wasalaam dañ ko waroon rendi comme ni ngeen ko jàngee.
Dina am leneen lu sa xel di dem lu dul tabaski. Kenn du ko puukare woo tabaski, kenn du ci keree loo xam ne bakkan la. Waaye li nga xam ne moo ci am rek, yaa bunayya inni ara fi manaami anni azbuka fanzur maada tara ifal ma tumar satajiduni insha Allah mina sabirin. Doy na sëkk, macha Allah. Beneen mooy nañu xam ni bu ñu xar mi bu ñu ko rendee ba pare, Yàlla daf ñu koo séddaleloo. Neewul nañ ko lekk ba pare dugal ko ci frigo yi. Fa kulu minha wat'imul qaania wal muqtara. Gaa yi nag fan yëpp ñu ngi ma ci sànni xeer, Oustaz Moustapha, waaye daal Yàlla moom fa kulu minha wat'imul qaania wal muqtara kazalika saxarnaha lakum laallakum tashkurun. Nga door a indi nag lan yanaala Allah luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon nañu xam ni tabaski bis la boo xamante ni bisu bàyyi xel Yàlla la, bisu jaamu Yàlla la, waaye du bisu puukare. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko ak jàmm ay at yu bëree bëri, barakat Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Mu mel nag mbokk yi, incha Allahu taala dañuy jëli suñu rubrique li la di kawteef.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari waajur, ñu ngi gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, am nañ mbégte dellusiwaat fii ci Walfadjri ngir ànd ak yéen ci seen émission Minbar ci Kawteef. Seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe. Ñu ngi gërëm bu baax sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ajjuma jële ñu génn nag, ñëwoon nañu ak yéen ci tabaskeek li mu làmboo ci wàllum xar. Du ñàkk ñu fàttali leen ne Yàlla na Yàlla may ñépp xar, waaye bu ñu fàtte ne it mbaam gàtt na, waaye ci jur gi la, bëyit ci la, xar mu jigéen ci la, bëy wu góor ci la, waaye bëy wu jigéen it ci la. Kon bu benn baram kër am kersa ci daan am xar te mënatoo koo am, waaye Yàlla wërsëgal la bëy, jël ko yeew fa nga daan yeew sam xar, te xam ne am na ko amul njëgu ganaar. Soxna yi, nañu xam ne tabaski jaamu Yàlla la, ñu bañ di sëkkatal seen baram kër yi ci luñ amul, ndax warta paase mukk juri bàkkaar baa mu jur bor bu te borom, donte am na fu sariya bëggee borom leb ko. Waaye lu mën a xew, nañ xam ne borom kër gi moo daan man. Su manut lam manoon daaw, li man ren nañ ko ko nangul. Ñi Yàlla may bañ mën a génnee di jox seeni morom, nañ xam bu baax ñi ñuy jox ñan la. Bu ñu jàpp ne baram doole yi rek ñoo war a dimbalante ci seen biir, ndax bu ngeen defalee lu baax ñi leen koy defal dong, lu tax ngeen di ci séentu fay? Te su ngeen lebalee lu baax ñi leen koy lebal kese, lu tax ngeen ci séentu ngërëm? Kon nañu def niñ war a defal. Am na ko amul gàtt, amul njëgg, amul ca bés ba sax lu mu dunde. Kooku yoon la, ku yor sab saam jox ko, làmb sa poos sax tegal ko ca. Nañ leen di bàyyi xel lool bu baax, ndax ci biir aji tele yooyu ñi tane mën nañ cee jaamu Yàlla, buñ xamee ne àdduna di doxee. Kon Yàlla nañu Yàlla may xol yooyu ñu leen di bàyyi xel. Mbokk yi, doon nañu wax ak yéen ba ci tamxarit gi, yeel yi nga xam ne mag nañu lu ñu lakkaan lakkaan ak lu ñu toggaan toggaan, daan nañ bàyyi xel yax yeel yooyu, wësab ko, aj ko ca waañ ngir bàyyi ko xel tamxarit. Lan moo doon jubluwaay bi? Ngir ne tamxarit dafa war a ànd ak ndawalu daaw. Ndax nañ bàyyi xel nag, tamxarit guddi geeg bët set gi at ak morom ma la. Ndax ci guddi gi mooy taaja bon gi, waaye su bët setee dugg nga ci at mu bees mi, te cere ji nga reeree ci ngay ndékkee. Kon cere ji lekk nga ci daaw, lekk ci ren. Mbokk yi, faaw ñu xam ne mag ñi amoon nañu xam-xam bu toll ni yeel yooyu nga xam ne dañu ko daan wësam, daan ko aj ci waañi, saxar bi di ko laal. Ndeysaan, daan na tax sax ki daan seexlu dootul seexlu, te ci tabaski lañ ko daan jële. Ba tey yow mi Yàlla may béy, yeele mën na laa jëriñ loolu, ndax cosaan la rek lu fi mag ñi bàyyi woon. Liñ doon wax ci ndox meek ci yenn ci xar mi nag, Ci am bëy na bàyyi xel ne xam-xam boobu moom taxutoon, ndax xam-xam boobu ci xar la secret bi ñëw. Waaye ban secret it moo nekk ci bëy? Mag ñi daan ko jëriñoo ci gannaaw boo xamee ne moom la la Yàlla wërsëgal ngir nga di ko tabaskee. Mooy neefere yu mujj yee de daan nañ ko booleeg sungufu fuuf ak cuuraay munaas, daan ko suuloo. Mu baax lool ci ubbeeku. Mbokk yi, nañu xam ne yàpp bëy neex na, baax na, jëfuta togg, rawatina ki koy lekk nga xam ne yaramam dafa am tàngat, mbaa mu jël meew ma di ca naan, rawatina mu di ko riig ca yaramam. Aay na lool ci tàngat. Tàngat nag, yow mi ko xamut, mooy ki nga xam ne bu tëddoon ci fan ventilateur sax du ko tee di ñaq. Fu mu tëdd da ngay foog ne ndox fa tuur, kooku tàngat la yor, baaxut ci ndoxum yaram, da koy naan. Loolu yàpp bëy aay na ci, rawatina meew mi. Béjjënam yooyu nag nga xam ne moom la ci mag ñi daan soox, nga xam ne bari na lu ñuy sox ci béjjën, bu bëy bi lañ ci gën a taamu. Ci tabaskee bëy mën na ci am sens, ndax daan nañ ci sox gàllajuk sàcc moom moomu, rawatina kuy muslu ci saytaane ngir Yàlla musal ko ci béjjënu ki tabaskee bëy. Am ko denc koo gën a wóor jëndi ko, ndax jaaykat yi ñime dañoo ñime Yàlla lool. Moo tax bu ma sañoon lépp lu ñuy jaay ñoom it mu doon loo xam ne dafay wér balaa der di yàqu jëm ci ñoom. Mbokk yi, bëy moomu ñu bàyyiloo leen xel ne ñi ko Yàlla bindeek ni mu bindee jinne yenn yi soriwante wuñ, te dafa am lu leen symboliser, lu leen boole ñoom. Loo gàtt-gàtt xam-xam dégg na wolof day wax ne bëy alalu jinne la, waaye dinañ ci boole it bu jinne bëggee daqaar ku ca yéeg daanu. Moo tax deru bëy lañuy foote ndënd, waaye galanub daqaar dana koy tëgg. Géwél du ko bàkkee ku nekk nag. Mu yor nag ay meem yu doy waar moom. Moo tax dañuy bëgg ñi nga xam ne dañuy tabaskee bëy wala xar yépp ñoo ci bokk yem. Bu ñaar ba ñett dajee ci kër gi ba dara des lu dul faat, nañ di suturaal lañuy rendi, duñ ko def ci kanami ay nawleem, ba mu wér leen na ñoom ci lii lañ jëm. Sariya da bëggewu ko noonu, te it nit ku xelu sax nag jàpp naa ne warut koo defee noonu. Kon làqul def la ngay def, jël beneen bi làq ngir yey dund bañ koo teg bët. Mbokk yi, bëy moo tax xarum tabaski moomu nga xam ne ci lañ génnoon ci waxtu wee ñu leen wax na nit ñi di bañ xar yi ñoom ñépp di mbeyandoor, baaxut cim réew, baaxut cim réew. Moom bëy nag dafa yor meegu sew goo xam ne ñaare ci mu communiquer ci lu bari ci ay mbiram, ci meem googu la koy def. Xëy na comme ci tabaskeem la ñuy wax, duñ ko mën a xaabaabal trop, waaye dinañ ci dellusiwaat ci ay mbiram moom bëy moom. Li xam-xam feeñal lépp ci moom ak xar mi li xam-xam feeñal lépp ci moom, ndax nag dafay am solo trop nit ñi xam ne tabaski xar mi dafa am lu ci sariya taamu, waaye bu ñu duggee ci cosaanu xar, mag ñi am na yuñ ci daan bay bañ ndaw di rendi, am yuñ ci daan bañ mag di rendi, am yuñ ci daan bañ ku am dob njaboot di ko rendi, am yuñ ci daan bañ xale di ko rendi. Xar mi gémmiñ gu ñuul bi làmmiñ bi ñuul, xar mi nga xam ne ay ronkoñam day tuuru ci bés waxtu wu nekk, yooyu yëpp mag ñi dañ ci daan tegtaloo. Loolu du ñàkk spécial kéemtaan lañu la minbar lañ koy def ngir ràññaleel nit ñi xar mi nga xam ne duñ ko rey ci tudd, waaye mën nañ koo rey ci dëj. Yooyu yëpp du ñàkk dinañ ci ñëw gën ci yaatal, waaye tey wax ci jëmmi tabaski ak xar yi, loolu moo ñu yitteel. Mbokk yi, su ko defee balaa ñoo waxtoo jàmb, ñu fàttali leen ne seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe. Yal na Yàlla def jàmm ci yéen, def ko ci ñun, def ko ci réew mi, def ko ca biti réew, may njiit yooyu jàmm, aar seen gëm, yokk seen imaan, def dara ci poos yi ndax ci la bokk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
يا أيها.
الذين آمنوا صلوا عليه.